Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Tey la alxames, 4 fan ci weeru maayo, muy weeru mai 2023, di 13 fan ci weeru diggu tabaski 1444. Ma bëgg leen a wan nag ci weer wi tuuti, ba xam mas ngeen a xam ci àddina wenn weeru guddi 15 woo xam ne danga koy gis ak bët ci asamaan si, mu tolloog sa bopp direct te julleeguñ timis. Bu ci am tontu ñoo, ndax am na ñoo xam ne tele seen 14 fan, nga xam ne tele seen guddi 15, guddi gi ñu jëm, muy wahabis yi ak ñëwoon gis nañ weer wi yëpp ca la 20 avril ba alxames ca ngoon. Ñëwoon a gis nañ weer yi, muy wahabis yi ci njiital Amad Lo, Modou Lo, Amad Lo Ndakaar ak Xalil Lo ak mboolem koy wahabis yeeg Daarul Istiqaama ak Tajammu Diinul Islaami yeeg Alfalaax yoone yeeg Ibaadu Rahmaan yeeg seen association, seen tarixa yu ndaw ndawaan yooyu yëpp. Ku ñëwoon gis nañ ko Dakar, ay Kawlax, ay Poroxaan, ak seen ñaari dong yi la nekkal fii Touba, muy rakki Safir Fay ak kële ca Ndaam ca Baxdaad, ku man sañ nan loo nga xam ne moom bam ne gis na weer yi, Njaay Rasid la woo di ko wax. Léegi nag yéenay xool ba xam weeru ñoom tey seen guddi 15 moom. Léegi weeru guddi 15 ndax nii lay mel? Xool leen weer wi. Ñun moom tey mooy suñu guddi 14. Weeru guddi 14 nii lay mel. Gis ngeen ko, day génn mat sëkk, mat sëkk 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 sëkk, du manqué. Xam nga démb woon naa leen ne ci suuf dafa am lu manqué. Gis ngeen ko tey ne tey la guddi 14 ci noonu, muy guddi 15 ci ñoom. Guddi weeru guddi 14 nag nii lay mel. Waaw, julee gun timis mi ngi nii mat sëkk, waaye weeru guddi 15 julee goo timis di ko seen nii ci asamaan si, kooku mënta nekk. Kon danaa wanaat ci kanam tuuti